Kon ñu gis ni Samba Lawbe tàmbali nañ ko bodd, ndax ay ndigal bu ñu koy joxe ci Jolof, moom mii buuru Jolof lañ ko war na jox, waaye dégg nga résident bi nga xamante ni aw rek la ñu yóbbu ko ci wetu Samba Lawbe, muy Fara Biram Lo, te mooy Ma Abdoulo. Gis nga moom la ñuy waxal. Mu ni ci noonu itam nag ci laa jox ndigal buur Njàmbur, te mooy Ibrahima Ndiaye, ni ko nanga daal di lëkkaloo ak Ma Abdoulo ngir ngeen dem jàppi kookuy woote ak nu booxa pël boobu nekk Ngaanaado, ñu di ko wax Paate. Nga gis ni ñoom tubaab yi noonu ñu duurale woon Ahmadou Cheikhou ni day woote ak nu booxa, te ñoo ko doon wooye le faux prophète. Noonu bari na góor yàlla yooyu noonu lañ doon jëfandikoo ci ñoom, ndax dégg nga mu ni jox naa ordre buur Njàmbur pour mu opérer de concert avec Fara Biram Lo l'arrestation du faux prophète Pël de Nganado. Kon Ma Abdoulo jox naa ko ndigal mu ànd ak buur Njàmbur ngir ñu jàppi góor yàlla ak pël googu di Paate te nekk ci dëkk bu ñuy wax Nganaado. Mu ni jàpp ko gee ñu ko jàpp nag jàppandi na te ab sox takkul. Ci guddi 4 fan jëm 5 fan ci weeru août lañu jàpp góor yàlla googu nga xamante ni raj yi ñoo waxoon tubaab yi ni leen moom kat dafa faatu ba am 4 fan dekki. Loolee tiital tubaab yi tax ñu jàpp ko ci guddi 4 fan jëm 5 fan ci weeru août. Kere la ñu mujj a xam ci moom ay bokkam, xamuñu kaw la jëm, xamuñu suuf la jëm. Kon jàpp nañu góor yàlla googu. Moom l'administrateur de Saint-Louis mooy nettali ba léegi. Mu ni nag dellu woon naa Ndar 2 fan ci weeru août. Kon mel na ni ni muy binde moo tegloon tewul, waaye ba mu jógee Ndar ci 1 fan ci weeru août ñëw Louga ngir jël soldat soosu ko waa natt ngoy Ndakaaru yeeg Cees yónnee ca suba sa, dafa delluwaat Ndar, ndax nee na rentré à Saint-Louis le 2 pour chercher les gardes régionaux. Gis nga jox nañ koy soldaar, mbàyyi na leen diggante Kokki ak Jeewal, waaye delluwaat na Ndar ngir jëliwaat ay soldaar ci 2 fan ci weeru août. Ba mu fa fanaanee, nee na ba fa jël soldaar si rek, ba mu xëyee ci 3 fan ci weeru août ci suba laa daal di dem Medina Ngeen googu nga xamante ni bii egsi naa fa ca ngoon ga. 4 fan ci weeru août nee na ci laa jël xaajub soldaar rek ci njiital kuy wax Madi Awa ca Kër Basin. Maanaam xaaj naa soldaar si bàyyi leen Kër Basin ci njiitul ku ñuy wax Madu Awa, Madi Awa, nga xamante ni bii Kër Basin digganteem ak Jeewal sorewuñu ak Medina Ngeen googu. Gannaaw ba nee na ci la dem ci buur Njàmbur ànd ak lu war a toll ci 10 gawar, moom Leclerc. Loolu itam nee na maanaam bi lu war a toll ci maanaam ay gawar yu bàyyi ko waalo. Ñëw ngir jàppale si ko ci congum Mbakke Bari bi.